Ñoo ngi lay sant bu baax ci kàddu yi. Li nga wax lépp ci sa jëmm la nekk, Mbay. Li nga wax lépp yow yaa baax rek. Yàlla na sama borom fay la te may la nga yeggale. Yàgg naa wax sëñ Modou Mbay Touba ne ko sëñ Modou Ndey Njaay référence la te nit ku baax la te ku am reconnaissance la. Yàlla na sama borom may la nga yeggale. Xam naa kàddu gi, xam nga damaa am sëriñ boo xam ni tubaarkàlla moom nangu naa ma noggutuma, muy sëñ Xaadim. Te moom nii la may def, ndax dama noonu damay siwilu dugg nuyu sëriñ bi rek daal di rocceeku. Waaye moom ni nga ko waxee noonu la ñu demee, suñu diggante du ñaar benn la. Su ma sañoon fu ma ko dégg muy jàng néega ni si daaw bi màggal Mbàkke Kajoor gi, sëñ Ilimaan mi wala sëñ Xaadim Sylla moo ko doon def direct, ma koy seetaan ci Amérique néega ni si daaw. Waaye damaa doon xool ni internet bi rek seen mu nekk live, moo toog di ko seetaan ba mu jeex. Waaye fa ma toog ca États-Unis laay wax, xam nga xamutul sëñ Ilimaan la wala sëñ Xaadim wala sëñ ma xari, ma naan ko neel sëñ Xaadim bu jàngee pare na jàng nangam. Waaye ni ma ko waxee noonu mu di ko defee noonu ba niñ jullee fajar ma door a tëdd. Te ku ne xam ne amoon nañ décalage horaire, waaye damay koy dund moo tax, ndax fi mu teg xaside yi. Yàlla na sama borom may ko mu yeggale. Yow nag soo ñëwee fii war nga fee ñëw, ndax ni nga def sëñ Sidi Muxtaar ak ni la sëñ Sidi Muxtaar def, te loolu man mi maa ci mat seede. Keroog bi mu fi jugee ci semaine bu njëkk ba, nga naar bis bu mag defee ko Ndakaaru, ma ne la nañ ko yóbbu Grand Théâtre wala CICES, nga ne ma buntu kër sëñ Sidi Muxtaar laa koy defee ca Ndakaaru. Dajale ci àddina yëpp, yëkkati ay millions fay Sen TV ñu def ko en direct. Yaa ko njëkk a def ci kuy jàng xasaayit, yëkkati ay millions fay télévision def ko direct. Ne ma dama bëgg ñu rendre hommage sëñ Sidi Muxtaar te ñaanal ko te fàttali ko ay jëfam. Defar say teraanga, wut say mbubb, wut ay nataal, wut ay cadeau, xool ay jànkate xasaayit yu mag nga teral leen. Moo taxit sëñ Tuubaa di la def nii mu lay def, ndax booy xool sa yoonu mujj wii, ay ñoo xam ne dégguñu sax li ngay wax, dégguñu olof, dégguñu arab, dégguñu sax français, ndax brésilien li ñuy làkk ak loolu wuute na. Ñëw di yëg sason bi ngay wax ñu di ci dund sëñ Tuubaa bay daanu, loolu sëñ Tuubaa la ko defal. Moo tax Yàlla sama borom may la nga yeggale. Man nag soxna Daba day tax moom muy sama sëriñ ñaari yoon. Waaw, sëñ Xaadim Kebe nit ku baax la, nit ku am kóllëre la, nit ku mën a doxal digganteem ak nit la, te ku mën nitam la. Te loolu nit ñu bari war nañ koo seede. Dama koy wax souvent ci ñi ngay àndal, muy sëñ Maxari, muy sëñ Ilimaan, sëñ Yaafi, ñoom ñëpp, sëñ Mor Ñang, kenn ku ci nekk taxawaay bu mel noonu la am. Te li may wax yaakaar naa sëñ Xaaban mii ak sëñ Mor Talla Ñang mii mat nañ ci seede, ndax ñi ngay àndal ñëpp kenn ku ci nekk da nga koo def ni sa bopp. Keroog nag dañoo dem Côte d'Ivoire, sëñ xum ma ne ma sëñ Xaadim, ma ne ko sëñ Xaadim daal lu mu def noonu la, moom daal moom lañ tudde sëñ Touba te mooy yëkkati xaside yi. Maa ngi siyaar bu baax sëñ Xaadim Mbakke moom Seex Sidil Muxtaar. Wax naa yow sa ñëw fii du hasard, waaye moom mii muy sëñ Xaadim, pour wan leen ne sëñ Xaadim mii ak mbaaxam du Seex Sidil Muxtaar ama meññi Seex Maodo leen Baara rek, yokkaat na ci yeneen jikkoy boppam. Léegi bi may ñëw toog naa yaakaar naa ne 3 heures ba 4 heures may wut ku ma àndal pour jógee Ndakaaru ñëw. Ma jot sëñ Jibril mii te mi ngi woon ciw yoon, mu ne ma damaa jóge nii aéroport waaye mën nañoo daje léegi ndax budul dara di sëñ Xaadim. Sëñ Cheikh Ngounda Gueye mii ma àndal, bi mu ko nuyoo mu ne ko mënoo ñàkk a waxi ab yaat. Bi ma ko ne looy def, mu ne ma damay dallu, ma ne ko damaa bëgg a dem Mbàkke Kajoor, waxaguma ko ci sëñ Xaadim laa jëm, mu ne ma man de bëggoon naa dem siyaare ji sëñ Xaadim. Sëñ Bàcci Fay mii émission laa ko fekk, ma wax ko ko, mu ne ma maa ngi ni tëj émission waaye bu ma paree rek ñu ànd ñëw. Loolu nag li ko waral mooy ñëpp buñ bokkee connexion di bëgg a egsi ci sa jëmm, loolu sa jikko moo ko waral. Te Waxoon naa te lii ba ma koy wax booba Cheikh Sidi Mokhtar mi ngi fi, nga ñëw Masaalikul Jinaan. Booba da ngaa def geste bu noble boo xam ne man mii maa ko fekk. Nga ñëw gaare sa oto, ma ne ñi ma toogaloon kii doomi Cheikh Sidi Mokhtar la. Nga ne ma xam nga lu ma fendi, ma ne nga ne ma damaa xam ne su ma ñëwee visiter chantier bi sëñ Sidi Mokhtar dina bég, moo tax ma ñëw visite si liggéey bi. Ma ne la xaaral ma woo jëwriñ Alaaji Mbàkke yu mu ñëw, nga ne ma jaru ko. Ab murit kat fu murit daje war na faa ñëw def ni murit yi di def. Daal di yëkkati addiya jox magi taaliba ya fa nekkoon, daal di génn. Te booba Masaalik mi ngi chantier, nga daal di génn taal sa oto dem. Ñu dajawaat fa beneen bis, ma laajaat la ko, nga ne ma sëñ Sidi Mokhtar ku ko nuyu te jaaroo ci chantier bii sax mën na laa mere, ndax daa bëgg lu ñuy defal sëñ Touba lu nekk ñun ñi ak njabootam ñu jiitu ci. Ñu defaat fa bis bu mag boo xam ne sëñ Xaadim Kebe mii moo ko fa def, nga ñëw waxtaan fa ci xam-xam ak tawxiid. Ma ne leen sëriñ bii dey moom xam ne li sëñ Touba doon ci moom, ndax waxtaan wii mu def képp ku bëgg ko ko jox àddiya du ko def. Man ci laa la tàmbalee bàyyi xel, def la ci sama xol, ndax kat képp koo gis muy dox sëñ Touba lay wër, te sëñ Touba boo ci xasee ba jot ñàkkatoo dara, te li ñu boole dafa bari. Maa ngeeg mbubb moo xam ne xëy na li ma koy sol sax bariwul, waaye yéene ji nga ma ko joxe woon moo waral ba tey sama fukki xel ak juróom xalaatul joxe ko, barke Cheikh Amadou Bamba. Te ba nga ma koy jox fii nga ma ko joxe woon te yéene taxoon, waaye bokkul ci yi may joxe nag, ndax li tax mooy nang ma ko joxe woon. Dama laa wax ne man Cheikh Sidi Mokhtar yàlla daf ma cee dimbali, defal ma ci xaas. Xaas ji ma am ci Cheikh Sidi Mokhtar moo waral ma doxale la sama digg ak moom. Te maag sëñ Jibril mii ak sëñ Cheikh Ngounda ak sëñ Mbàcc dañoo bëggoon dugg ci baas bi nuyu la génn ñibbi, nga xam ne yow sa jëmm rek moo ñu tax a ñëw fii. Ndax bi bis bi jege see da ngaa jël sa téléphone ne ma même bu dul dara it damaa bëgg nga yendu si. Te it damaa am sama wëllëre woo xam ne jàpp gi ma jàpp ngir sëñ Touba yow mi yaa tax, te fii lañ jàppantee booba kër gi melul nii, muy sëñ Ibrahima Fall mii. Damaa ñëw toog ci kawam nuyoob murid rek, ndekete man li may waxtaan ak yow yëpp ci kaw nit laa toog. Ma jékki-jékki gestu ne ko yaakaar naa maag sëñ Jibril mii ñoo àndoon. Ma jékki-jékki ne waa man ndekete ci kaw nit laa toog, mu ne ma yow barkeelu rek heure boo doyee la jóg. Loolu mooy yëfi murid. Moo tax ne naa leen ñun soxlawuñ sécurité, ndax ñun boo ñu toolee ñu baal la, buñ la tooñee baal la. Loolu tax ndaje murid amul problème. Mu ne ma yow toogal barkeelu rek heure boo doyee lay jóg. Ma jóg ñu dem ba fee ci buntu bi mu wàññi 30,000 moom mii daal di ne ma maa la ko jox addee sëñ Touba ñu fasantee ko kóllëre. Fas naa yéene nag màggal Touba gu ne ma jox ko law nag at mu ne mu def ko. Mu ne ma maa moom société bu ñuy wax Touba Forage. Ma ne xoolal sëñ Touba de day defar gaa yu baax yi ni ñu ne ci biir gaañ yi, te loolu sëñ Touba rek ko réussir nag. Sëñ Touba moo réussir jox nit ay milliards génn ci moom rëy. Ku dul sëñ Touba bu amee milliard bu bokkul sëñ Touba, ku bokkul sëñ Touba bu amee milliard dana yëg lim am ak lim yilif. Loolu moo waral président de la république bi fi njëkk a nekk murit ba muy njëkk a ñëw fii Touba mbaxanaam la summi raam wuti Seex Alaaji Baara, raam wuti sëñ Saaliw. Loolu sëñ Touba dafay jàngale ne dinaa jox nit addina ba noppi rocci la koy yàqal addina si, la koy yàqal teraanga jooja. Loolu sëñ Touba do keneen ku mën nag xoolal gaa ñi bu njëkk ba BFEM ak bac rek lañ daan am, di ñu bëgg a rek prononcé. Gaa yi léegi dañuy am bac plus 7 def ay licence ba noppi ñooy segg café yi, ñooy seggale cere ji. Loolu sëñ Touba da ko réussir, te moom mii nit ku baax la, te moom lii la yàlla defal ci moom. Sa waajur waa leen boole mu juddoo ci ak ci weneen yoon, am fa cër bu rëy nag, ñu daj ko fa lu ne, ñu séq lu ne, ba tey mu dem ba bokk ci tey ndoxum Touba mii audit biñ ciy def ak liggéey biñ ciy def bokk na ca kàngam ya gën a mag. Te loolu lépp ginnaaw yàlla xiirtal goo ko xiirtal ci liggéeyal sëñ Touba tax. Télévision bee ñu nekk dañuy jékki-jékki di def ab jataay, dañ koy woo ne ko dañoo am jataay suba, mu def jël xar def ci li ñu war yëpp daal di koy yónnee ne maa ko barkeeloo ci bis bi. Loolu fii laa ko fasanteeg moom ko la ci sa ëtt bii. Bi ci des di sëñ Mamor mii ci biir, nga xam ne yéen ñaar samedi la ak dimanche bis doxul ci seen diggante, te moom ma xam bu baax ni ma demee ak moom. Te it muy nit koo xam ne démb ci yaakaar naa ay tàkkusaan maa ngi këram ñuy waxtaan ci yow. Ma ne ko man de dinaa dem, mu ne ma man de Mbàkke Kajoor xam nga ne su ma fa duggee sëñ Xaadim rek ma yëkkati. Te it du jóg mukk nag ci di waxtaan ne lépp lu ma waay di yóbbante su jotee sëñ Xaadim su ko ko joxee dinaa ci jot, lu waay di yóbbante sëñ Xaadim it su ma jotee dinaa ci jot. Man nag yàlla damaa dimbali ci Seex Sidi Moxtaar.
Dafa toog xalifa bis bi muy am juróom-ñaareelu fan. Maa ngi xasida goo xam ne ca fegg wala ko bind. Mu nekk ci ak tund woo xam ne ni ñax mu naat la. Ne ma yéegal fexe ba egsi ci man. Bi ma egsee mi ngi sol grand mbubu palmaan. Ma nuyu ko toog, mu ne ma lan ngay wér du ma ne ko dara. Mu bindal ma ne ma hësa sirru naa jalbu darahim. Nii la ma ko bindee, noonu laa ko bindee ci gént gi. Daal ne ma bàyyil li nga yor yëpp ma mosol la sëñ Touba. Ne ma xilaafa gii ma toog damaa bëgg ànd ko murid yëpp ba ñëpp xam ne sëñ Touba dama cee dolli ko waaye jëfandikoo ma ko. Billaahi wallaahi tallaahi lii la ma wax. Looloo tax man damaa am nataalu Seex Sidil Muxtaar boo xam ne néeg bu may fanaan bu ne ma ngi ci sama bopp lal. La ko waral mooy cofeel gi ma ko ëmbal ci sama biir ak xam naa dayo bi mu am. Dafa wax fii Alaaji Mbàkke yu ne ko toog naa lu mat 30 at wala 50 at yoo xam ne fu ma gee fekk fa la ma fajar di fekk. Daal ne ko jaamu Yàlla rek laa xam ak bay dunde. Daal ne ko yoon wi it mën naa laa limal ne ñett nit a ma ci mën a mës a dimbali, lu ma am dama ko liggéeyal Yàlla. Loolu Seex Sidil Muxtaar ko def. Te it wane na ko bi mu fi toogee, ndax dafa feesoon dell. Seex Sidil Muxtaar dafa ñëw jàngalewaat sëñ Touba ci ne sëñ Touba dalay duy ba fees ba def la nga silencieux. Loolu la mag ñi daan wax naan ñaari bërigo yoo gis ñu tegu ci kaw tali wala godorong ba ca ëpp biir wi deful dara, waaye ba def dara dëgg dégg lay def. Te loolu moom wane na ko. Mu am beneen discours boo xam ne keroog bi mu koy jël ñu bari dégguñu ko, waaye daf koo jël ba pare gàcc ci bàttin. Gis nga fii actualité tollu, sëñ Sidi Muxtaar waxoon nañu ko, ku yaruwul du yor dara. Wax ci ay baat yu baree baree bari, daal di cay teg nag. Waaye la ma ci gën a amal solo mooy lii ma bëgg mooy wahdatul muslimin ji ma bëgg dina am. Te it képp ku tee mu am ku nekk la la cay dal yow yaa koy yëgal sa bopp. Maanaam loolu mooy am naa bàttin. Waxul dara, daf ne ku tee lii ma bëgg am la la cay dal yow yaa koy yëgal sa bopp. Loola am na lu mu ci jëfandikoo. Soo génnee léegi ci mbedd mi saaga Macky Sall, Macky Sall dul dóor, policier bi nga dendal la lay dóor, te moom ma ngi ca pale ba du yëg ne dóor nañ la. Loolu mooy borom cër ak borom ndomb ak tànk. Te moom niveau bi mu amee woon ci yoon wi, amee ko ci réew mi, mooy ak dal ak mat ba pare rëy yi jëf. Keroog rek bi ñu demee jëwri ñu ngi koy waxtaan ci ne mbaa xam ngeen ne li mu financé ci ay milliards ci yoonu murit kenn mësu koo gis ci àddina, waaye mësu koo wax, mësu koo doxee. Kon nag Mbàkke noo ngi lay siyaare ci bis bii. Léegi bi ñuy dugg si dëkk bi laay wax sëñ Cheikh Ngounda, ma ne ko lépp fii la xewee. Bi sëñ bi di woote fii ci Mbàkke Kajoor gii, boobu ku Yàlla dimbalul doo ko wuy si, ku Yàlla dimbalul booba doo wuy si sëñ Touba. Te Buur Siin dafa seere sëñ Touba, wax ne ko dama lay seede, waaye ba muy seere sëñ Touba booba sëñ bi newu fa. Keroog mbaaxaan da koo gëtën ne ko waxal li ngay wax, nga ne yow kii mën nga koo seede, mu ne ko maa ngi wat ci Yàlla ne lii ngeen koy tuumaal amul. Bi mu jëlee foofu war aw fasam dem Jaxaaw, daf leen a wax ne bay boo yéen ñëpp ngeen daje ndax joxe naa sama kàddu, tooñ naa leen, tooñ naa sama bopp. Ñu ne ko noo leen tooñe? Mu ne mbaaxaan damaa gëtëmal, ma ne ko seede naa ci sëñ Touba ne moom mii li ngeen koy tuumaal amul. Tayle naa leen nag ndax mbaaxaan dinañu attaqué, te bu ñu attaqué nag bay boo ngeen xam ne yéen rek laa am. Bi mu leen waxee loolu ñoom ñëpp nag ñu am problème. Waaw, léegi laa koy tudd, muy sëriñ Mamor moom sëriñ Abibu moom sëñ Manumbe, jataayam ak sëñ Xaadim ak sëñ Xaadim Kebe. Loola li muy symboliser bari na. Këram wallaay barki démbu ñun ñeent barki démbu sëñ Moustapha Kane mi nekk ci télévision bi, waajuram bu góor dafa génn àddina, mu ñëw di jaale si ci sarax si, fekk fauteuil yi fees comme nii mu demee, mu daal di toog ci digg bi ne ma man ñii di jàng xasaayit ñoom laa bokkal, ñooy samay xarit. Teraanga ji nga xam ne ëndaale woon na ko fa bi muy ñibbi, dafa génne li ko dese woon ci poset bi, daal di koy jox genn kilifa gu fa nekkoon, daal ne du ma yóbbaale dara. Loolu dama koy wax ne ko ñun mat nga ñu sponsor. Am na ci ñu bari ñoo xam ne tey yaa dox seen digganteeg ñu dem ngir wuti lenn muy regg, parce que sëñ Mamor lépp lu nit yéem a jox jànkatu xasaayit wala kuy waxtaan ci sëñ Touba, moom yéemu koo jox kuy jàng xasaayit wala kuy wax ci sëriñ bi. Alalam sëñ Touba koy jël ak kuy wax ci sëñ Touba ak kuy jàng xasaayit. Xam naa fii ci réew mi ay waykat yu dul jeex yu taal seen oto ba këram ne ko dañ laa bëgg a way, mu ne jéggal naa leen way yi, Daal leen di neexal rek ñu dem. Waaye jànkat bu ñëw ni ko damaa bëgg a woy sëñ Mandumbe, mu ne la la cay dem maa koy def, la cay dem man mii maa ko warlul. Loolu nag ab cër la ci sëñ Tuubaa. Li ma doon leeral léegi ci Buur Siin mooy keroog bi mu jógee fële, sëñ Xaadim Kebe nee na man mii lu nekk defal na ma ko, lu ñuy terale nit lu ne, nee na ñi muy teral man mii maa ci raw. Loolu moom lu wér la. Te it nag dafay wax ne sëñ Xaadim li tax mu neex ma mooy dafa fonk sëñ Mandumbe ba noppi dafa am kóllëre. Kóllëre lu am solo la te ñu bari dañ koy négliger, waaye sëñ Xaadim nit ku am kóllëre la. Kii nga àndal muy sëñ Cheikh Mbacke mii ak sëriñ ma moo dendey, lii may wax ñoom mat nañ ci seede, ndax fuñ la gestoo gis leen ci sawet. Te melokaan wii nga mel mooy dara dara mayewut, amul lenn luy maye, lépp dañ koy jënd. Lépp lu mu doon ci àddina da nga koy jënd. Yow xam nga li nga doon ci sëñ Mandumbe, loolu moo waral mu jaral la loo mën a am ci àddina, te loolu bett na la miraaran. Sëñ Mamoor bëggul nit ku xayadi, bëggul nit koo xam ne da ngay sol sax loola nit di xoole di la yeb, bëggul nga am melokaan woo xam ne bu la nit xoolee xam ne da ngaa matadi. Moom dafa bëgg foo nekk rek ngay mat, nekk nit ku neex a xool, te loolu yéene nit ku lu baax rek la. Sa digganteeg sëñ Xaadim mii léegi laa koy wax, te booba yaa ngi ci biir ci ne bis doxul ci seen diggante, day sa xarit ngay xaritam, ngeen jàppante ci sëñ Tuubaa rek tax. Ma koy seedeel moom jëfam ju baax ak taxawaayam bu rafet. Ci seede soosu rek laa doon waxee ci Buur Siin keroog ba muy seede sëñ Tuubaa, booba gisul sëriñ bi, waaye ba mu xëqanteeg mbaaxaan bi mu demee jaxaaw ba wax ak ay bokkam, dafa leen wax ne damaa bëgg nag ñu àndandoo, ndax mbaaxaan dinañu attaqué de. Ñu ne ko ah, mu ne dinañu attaqué de, bay boo ñu def très attention. Tayle naa nag sama deret ak sama ngor. Ñu ne ko waaye yow lu tax nga seede sëñ Tuubaa, da nga koo xam? Mu ne leen xaw ma ko, waaye damaa xam ne kii ndegam ñoom ñoo ko yóbbu juróom-ñaari at ak i weer indiwaat ko ci dëkk bii, te mosuñoo wax ne moo leen tooñ, du ñëw ba fii di leen tooñ. Foofu rek laa ko teg, xaw ma ci moom dara, waaye xam naa ne bu leen doon tooñ laataa ñu ko fii jëlee lay siq ak ñoom loolu, waaye dem na ba ñëw tooñu leen, kon du nekk ba léegi ni mu di leen tooñ, nañ bàyyi jàmbur. Ñu ne ko sëriñ bi nag daf laa soxla, mu dem fekki sëriñ Touba. Keroog ba mu waree gis sëñ Touba nag moo neex, daa ñëw nuyu sëriñ bi. Ci ngay xamee ne sëñ Touba ku yaakaar ne mbaaram mi sa piquet moo ko téye simple te dem du daanu, mel na piquet téewul mbaarum sëñ Touba mi. Sëñ bi bañ na ko ba lépp moo ko defal boppam, kenn mësu ko defal dara, lu ne moo ko defal boppam. Lu naqaree dégg la ci période bi ñu nekk, waaye lu waay dégg ak lu waay am sëñ Touba ko fa def. Sëñ Touba bu dindee ci nit lam def ci moom dara dootu fa des, ay xott fay des. Moo tax keroog ba mu ñëwee jàkkaarloo sëñ Touba da koo wax ne ko seede sii may def ci yow, seede sii may def ci yow. Sëñ Touba ne ko lu tax nga may seede, da nga maa xam. Foofu ngay xamee personnalité sëñ Touba. Da ko nuyu, mu ne ko noo tudd, mu ne ko Buur Siin Kumba Ndoofeen lañ may wax. Foo jógee? Mu ne ko jaxaaw. Lu doonoon tànk yi? Mu ne ko damaa joteeg mbaaxaan ca Kajoor te yaa tax. Mu ne ko lu xew? Mu ne ko dañ laa tuumaal tuuma joj, xam naa ne du yow. Sëñ bi ne ko xamoo ma di ma seedeel, lan nga xam ci man? Mu ne ko dara, waaye xam naa ne boo leen doon tooñ ca runkum ci njëkk ja lay doon, séqoog ñoom loo leen di tooñee, te yow yàlla wàcce wula fi ngir ngay tooñ kenn. Waaye nag sëñ bi ne sëñ bi baamtuwaat ko, sëñ bi baamtuwaat ko ne ko loo séq ak man ba di ma seede? Mu ne ko yàlla rek a tax. Ndax sëñ Tuubaa fi ne lu wax ji rëy rëy boo ci tudd yàlla mu maandu ci, soo ci yéegee sa bopp mu maandu ci, boo ci tuddee mbuur mu maandu ci. Mu ne ko yàlla rek a tax ma seede la. Sëñ Tuubaa ne ko dinaa la seede fii, seede la ëllëg, te maa ngi lay seedal ne dinaa defal sa addina, defal sa àllaaxira. Loolu nag responsabilité boobu nit mosu koo jël, defaral nit addina ak àllaaxiram. Gaa yi seen fii la ñuy fexe nga jag, waaye fee moom dañ naan ñu ngi koy jébbal boromam. Sëñ Tuubaa rek a am masuliya dinaa defar sa addina ak sa àllaaxira. Sëñ Tuubaa rek ko moom boobu responsabilité. Te it ki ko wax nag la ñuy xool mooy kan, mooy koo xam ne musta tooñ boromam, musta tooñ moromam. Te loolu tamit kenn ñemewu koo wax de. Keroog ba ñuy wax murit saadex, Cheikh Issa Diène dafa wax ne xam ngeen lan mooy murit saadex? Ñu ne ko ah Diène baaxee ñu ci. Mu ne murit saadex mooy koo xam ne dañ ne bu fajar jotee ñu jël lim jëfoon yépp teg ko ci penc mi ñëpp gis ko. Su boobaa da ngay yàkkamti fajar jot ba ñu wane say jëf. Ku yàkkamti fajar jot rek murit saadex nga. Ku yàkkamti fajar jot ba ñu wane sa jëf rek murit saadex nga. Am na ñooñ nag bu doon ñooma sama kalaas gi duñ yàkkamti mukk fajar jot. Kon Mbàkke noo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Sëñ Xaadim, noo ngi lay bàyyi nga yeggale xaside yi ndax.
Jërëjëf sëñ am mën a goo ñaan, damaa jot ndigal. Sëriñ Xaadim Mbàkke, ñu ngi lay siyaare bu baax, di la ñaanal ci barkeb Sëriñ Sidil Moxtaar, waaye di siyaare Sëriñ Mamor Abibu bu baax, moom Cheikh Ahmadou Ndumbe Mbàkke.
Sëñ Xaadim Kebe nag moo ne ma nañ jox sëñ am addi sëñ Tuubaa. Sëñ Mamor, jërëjëf Mbàkke, yow docteuru l'islam nga, sa diggante ak sëriñ Xaadim Kebe moom ñëpp xam nañ ko. 20,000 rek laa bëgg ñu taral ko ngir sëñ Tuubaa. Barke Cheikh Ibra Fall. Waaw, am naa 4000.
Cheikh Niass, te sa xarit bii di sëñ Mamor, bam jàppanteeg moom ba léegi, waxtu wu xëyee di ma wax ne sëñ Kamal waxuma la dara waaye yar bi te ab yaram moo waral feeñuwul, waaye mbubb yi ngeen gis Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ko sol ak di ko joxe, moom mii la koy ñawloo. Nee na bii mu sol nii rek moo ko ñaw. Sëñ Mamor nee na bi mu solit moo ko ñaw. Ah, nee na noo ko ñaw def ko àddee sëñ Touba. Nee na amul màggal Touba, nee na Tabaski ak yëpp. Nit day dem Maroc jëndali sëñ Muntaxa ay abaya, ay jàllabi, indil ko ko, mu woolu ko ba mu ñëw ne ko xam nga ni mu baaxee, defal demal defee ko noona. Mu dem defar ko ba mu jekk ñëw indil ko. Nun amuñu ku dul sëñ Muntaxa. Nga taxawu ko taxawaay bu toll noonu, defal ko njabootu borom Touba gi. Maa jàpp loxol Seex Ngunda mi teg ko ci loxoom. Yére bu mu nekk nee na diggam ak sëñ Sidi Moxtaar. Nee na magal gu jot, nee li sëriñ bi di sol, nee na moom moo koy ñëw jox ko àddiya. Te nee na moom li mu ñaw la sëriñ bi sol. Nee na te loolu yombul de. Nee na loolu yombul de. Nee na daa mujjoon mu ne ko bu nee na bu ma saana indi ñaw yi moom sëñ Kamal mii, nee na yu ci bari nekk ay bassin. Nee na bassin yi moom bisu màggal Tuubaa la koy sol. Waaye turki daraaye ak yeneen tissu yu oyof yi, nee na yooyu rek moom la daan yendoo. Nee na ba fi Seex Sidil Muxtaar jógee, nee na la ma séq ak moom, nee na loolu da ko wéyal. Nee na te it néewaana, nee na sa waajur nekk xalifa jóge fi, nee na ña la daan topp nag wéy di la topp. Nee na loolu moom mii, nee na loolu yi moom mii dalu ko de. Nee na lu ma nekk rek moom ma ngi ca. Nee na kon ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax. Nee na suñ borom guddal fanam, yokk ko. Nee na lépp luñ jëfandikoo ci bis bi ci wàllu gato, nee na moom mii moo ko fere. Nee na te def ko addi Sëñ Tuubaa nag. Nee na di nga yokk ba yëg ko. Nee na di nga yokk ba yëg ko ci darajey bis bi. Nee na nii ma ko sante nii, noonu la ko sëñ Maam Mor sante. Nee na kon, nee na moom mii ku baax lu baax, nee na lu baax kat dañ koy siiwal. Nee na kuñ kalaamewul kenn du la jàpp. Nee na kon moom mii dañ koy jàpp. Nee na moom dañ koo kalaamee moo tax ñu jàpp ko. Nee na kuñ kalaamewul kenn du la jàpp. Jërëjëf Mbacke, xam nga li neex ci seede mooy ngay seede kilifa gi mottali seede gi. Maanaam day dem Dubaay xool tissu yi gën a seer. Mas na maa jox benn tissu boo xam ne nii mètre 95 000 lay jar. Ma ne man de tissu bi dama ko war a jaay ndax yére bi moom wax dëgg yàlla. Mu ne ma yéen li ngeen di sol, yéen ñiy wax ci sëñ Touba, bu doon or sax war nañ ko ñaw jox leen ko ngeen sol. Te dalay wax rek am na tissu yu wàcc ca place ba, jaar fa nga tànn ba la gënal ñu defal la ko garam bu su altina jotee damay woo ne ma àllarba am na émission, ma ne ko mu ne ma jaar fa am na benn bu noppi. Barke Cheikh Ahmadou Bamba, mosumaa xam tissu bi jar, mosumaa xam la ñaw bi jar. Bu ma woowee du ma ko jël, danaa toog lu yàgg mu may woo du ma ko jël, mi ngi nii. Ndax nag as gor ku la dëkkee teral nga war koo daw. Ndax koo xam ne bu lay defal te doo ko yëglu, kooko da nga koy moytu. Mooy li ma dal ci sëñ Maam Mor fi ne nit ñi xamuñu ne mën na maa toog 6 mois duma ko gis. Ndax la ko waral mooy nit ki bu xamee li ko war ci yow ngeen séq ko, jërul nga koy taxaw. Moo tax Mbàkke lii nga ci def ñun ñii nga ko defal. Te kat ñun ñii dañoo war buñ daje ci jotaay yi gis nit kuy def lu baax ñu daja fa, ñu ne mbokki taalibe yi ñaanal leen ko. Parce que am na ñu ne ci baas bi ñoo xam ne xëy na mën naa bañ a xamante ak ñoom te am nañ yéene ji ñu am.
Yéen ji sëñ Kamal am nañ ko, doole jaafi yeggul. Da nga leen di wax ne yéen amu leen doole ji, waaye am ngeen ñaan gi, ñaanal leen ko. Te rawatina rek boo doon ñawal sëñ Muntaxa képp, ñun murid yëpp la war a ñaanal, ndax buñ sañoon nag moom du mel ak kenn ci réew mi ñu ne. Te it yaa ngi ci def sa kam kàttan, yàlla na la sama borom dëgëral, may la nga yeggale. Jërëjëf sëñ Ibrahima, jërëjëf. Sëñ Kamal la tudd, sëñ Kamal. Nee na Kamal mooy mat.
Man mii rakkam la.
Nee na moom rakkam la. Ndeysaan, macha allah, macha allah, macha allah. Kon sëñ Xaadim Kebe, maa ngi nuyu sëñ Ibrahima Thioub, sama jànkatu xasaayit, sëñ Ibra, sëñ Xumma, sëñ Xaadim nag sa waay dafa jël vol bi, ñu ne attaché, attaché, attachez votre ceinture. Problème bi mooy ni muy takkee ceinture gi moo nekkoon problème am. Vol bi xam nga buy jóg day xaw a def nii, mu jàpp na ci ñaar ñi mu dendaloon. Gars yi ne ko lii du Njege Njaay.